Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 28 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 16 ci weeru octobre ci atum 2020. 28 nag bokkul ci lim yu fatt yi, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub àjjuma bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. 28 ci weer wu nekk nag dees ci tere tere wattandiku ku ca yeggale ab sëy wala ku ca tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ay lépp loo xam ne defuma ko. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm ji dana amee ci jikkoom ju rafet darajay ki nga xam ne day woor boole kook di naafili guddi. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 44 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 19 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 19 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 58 simili, gee 7 waxtu ci guddi wu tegal 59 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu ci suba wu tegal 59 simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 44 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.